Xam nga premier ministre Ousmane Sonko wax na ko, Diomaye it wax na ko, bi mu naan dafa bëgg premier ministre super fort. Premier ministre amoon na gëdd, am na ko sax ba tey, waaye gënoon na koo am parce que plus de 30 fois constitution mentionné na turam wala lu ko concerné. Mais bi ñu ñëwee ba ci Boun Dionne, biñ dàqee Boun Dionne, biñ ko wàccee, ci la lépp dañaale, muy pouvoir yëpp dafa dañ.
Mooy prérogative yi nga xam ne premier ministre amoon Dafa wàññeeku.
Mais bi ñuy indiwaat, bi ñuy indi am na ko. Waaw, bi ñuy indiwaat premier ministre comme Amadou Ba, dañu ko summi ba mu set, daanaka deseetul benn pouvoir. Mais Ousmane Sonko ak vent envergure am ak gëddaam moo tax mu mën a am, te loolu Diomaye firndeel na ko.
Donc doole bi nga xam ne premier ministre da ko amoon ci reñu Ousmane Sonko, doole boobu amatu ko.
Waa, voilà, ci réunion Ousmane Sonko doole boobu amu ko, mais Ousmane Sonko moo am doole. Parce que nag affaire bi mooy légitimité bi, moom moo ko am, loolu mooy dëgg. Président légal.
Le fait que moo joxañ ni nañ voté ki nga xam ne mooy.
Waaw, loolu mooy légitimité. Légitimité mooy nit ñee la koy jox.
Moo ko may légitimité.
Légitimité bi mooy représentativité moo la koy jox. Lan nga représenté ci dëkk bi, loolu mooy wax ci. Bu dee légal, yow yaa légal, yaay président bi légal.
Mais ça sànq maa ngi la koy wax, moom président de la République mi ngi wax ni coalition Diomaye président moo porté candidature am.
Diomaye président nan la porté candidature Ousmane Sonko? Kii nu mu tuddati, Diomaye bala nga naam ne fa, comme li président wax, Pastef ñoo tànn Diomaye, Ousmane Sonko moo tànn Diomaye pour waa Pastef ànd ak Diomaye dem parrainel ko. Pendant ce temps ñoom bi ñuy parrainel Diomaye, 5 jours romb nañ ko, luy jege 10 jours, 5 jours boog, non non, 10 jours sax, te ñun wàcceguñ di parrainer. Fi la la fekk.
D'accord.
Abdourahmane Diouf di wàcc di parrainer, Abdou Mbaye di parrainer, ñeneen ak ñeneen di parrainer. Ñun bis bi ñu wàccee 111 bi ba ñu invalider candidature, ba ñu ne Ousmane Sonko du am fiche, dindi ko boobu ba nga xam ne Ousmane Sonko amatut fiche, dañoo jël 111 bi. 111 bi ñun bi ñuy parrainer, kàddu Ousmane Sonko dafa tax non seulement gars yi doon parrainer, mais dañ koy parrainer, kuy parrainer day ciy boole joxe 1000 francs, ñii di joxe ay 10 000, ñii di joxe nangam. Gis nga ñi doon parrainer dafa mujj dañuy yor xaalis. Waaw, loolu yëpp nga gis ko, gis ne fii la mbooloo mi jëm. Nga doon homme politique, nekk observateur di observer. Loolu boo amul woon, kenn du ñëw ci yow naan dalay jël sa candidature wala nangam nangam. Déedéet, candidature Diomaye ñii ñoo ko parrainé, ñoo ko porté, muy waa Pastef ak seeni alliés. Loolu mooy li am. Léegi nag bi candidature la preuve en est que dañoo candidature Diomaye dañ ko invalider premier tour, moo candidature Mimi Touré ak keneen ak keneen ak keneen.
D'accord.
Waaw, léegi Mimi Touré kon Diomaye candidat am la, kii am la woon, moom tuddati, moom moo ko porté. Dama lay laaj rek, moment boobu mi mooy pour porter candidature Diomaye, moom ma fa nekk ak Abdourahmane Diouf, du ñoom ñaar ñoo fa gën a fës, ak Serigne Gueye Diop. Ñoom ñëpp demoon nañ. Ñoom ñëpp lañ invalidé woon boobu. Léegi ñoom ñu tala nekk ay spoliés. Est-ce que Diomaye moom demoon na naan spolié la wala nangam? Léegi waa Pastef jëlaat mbir yi dem mottalee ko li gën a wóor ay parrainage bu bitim réew.
D'accord.
Léegi dama lay laaj léegi foofu, yow mi observé, kan moo porté Diomaye kon pour l'instant foofu ñu toll, étape bii ñu toll, kan moo porté Diomaye? Laaj naa la ko. Xam nga dëgg dafa neex. Léegi nag bu ñu ko tegee, man nee naa fii booba, man nee naa la du Diomaye président bii, ñoom ñoo porté Diomaye ci ñii fa toog ak ñoom. Léegi Diomaye nee na moom moo leen porté, maa ngi moom ko ci wax dëgg.
Boobu nekkuñu foofu.
C'est-à-dire dama lay laaj rek, maa ngi moom ko ci gën a wax dëgg, parce que nekkuñ fa woon bala nga naan am ne fa.
D'accord.
Kon loolu leer na. Kon loolu wane ne waxi kilifa gi moom tebbiku na, samay wax a tegu, ndax maa wax dëgg entre maak moom, man maa wax dëgg. Te man dëgg, ah déet, maa wax dëgg laa la wax de.
Ah, déet waay
Waxuma la leen de. Fii ñu taxaw nii. Yow xam nga dama laa andil ne moom dafa wax le contraire, man ma wax lii, li ma wax ay dëgg. Léegi nag xoolal moom li mu wax lan la, lijjanti koog moom lu dëgg. Léegi ñu avancé laa. Léegi ñoom dem nañ, léegi bi ñu jógee état boobu, léegi dem nañ ne ay spoliés lañ, dem nañ ànd jeeg Bougane Gueye, wor Bougane, parce que li ñu àndoon ak Bougane mooy dañ doon dem ci Macky Sall. Ñoom ñu xëy wor Bougane, Bougane xëy tiire ci seen kaw, ñoom ñu ñëw. Léegi bi ñu ñëwee ak ñun nag, foofu lay liy xew-xew.
Est-ce que lu yàgg la woon avant ñoom? Est-ce que nanga boo fiyewoo ci waxu Jomaay daf lay yóbbu ci nga mën a xalaat ne kon moom ba mu bàyyee projet bi yàgg na. Kon ba muy woo Amadou Sall lu taxoon? Man Yàlla dafa dogal dama dem seeti Jomaay ci kaso bi. Man bi ma ko demee seeti, ñetti permis laa doon wut: permis Cheikh Omar Diagne, permis Jomaay ak permis beneen waay, sama beneen xarit bu bokkoon Pastef.
D'accord.
Jóge bitim réew ñëw fi ñu tëj ko. Bi ma ñëwee, benn téere bu ñuy wax Xisnul Abraar laa indaale, bàyyi ko ca porte ba, jox ko ko ne pour nañ ko jox kooku pour moom mu jox ko Jomaay. Ñoom ñaar laa ko jox. Ah, Jomaay lañ ma njëkk a indil, ñu toog nii jàkkaarloo nii ma jàkkaarloog yow, mu sol lu ñuul comme ni nga solee lu ñuul, ñuy waxtaan. Suñu waxtaan bokk na ci ginnaaw bu ma ko masawoo di ko muñloo nag, ne ko mbir mi moom di ko indil histoire yu bari yoo xam ne mi ngi nekk ci àdduna bi fi jaar. Ci kàddoom mu ne ma: Cissé, ma ne ko waaw, mu ne ma ñun bu ñu jéemee naqarlu lii wala lii jàpp ñu duñu gor. Ñaata nit a dugg ci kaso bi ndax projet bi? Ñaata nit a dee ndax projet bi? Ñaata nit ñoo ci ñàkk seen cër? Ñaata ñaata wax ma. Kon ñoom bu dee dañ cee am tëj rek te mi ngi foofu, mi ngi ci jàmm, mi ngi lekk, mi ngi naan. Kon te am na condition yoo xam ne ñeneen ña ngi ci nekk yu gën a pire que yu mu nekk. Defe naa nii la ma ko waxee. Kon bu ko jéemee di naqarlu bu boobaa du gor.
D'accord.
Kàddu yi Jomaay. Yàlla dogal fekk ma ko doon dénk sax sama xarit boobu nga xam ne moom la fa nekkal, parce que kooku Pastef la bokkoon, jékki-jékki bind benn lettre ci Facebook bi wane na démissionné na, parce que dafay ñëw jóge woon benn dëkk ñëw, Sonko yeex koo recevoir te Sonko taxoon mu ñëw. Moom Jomaay ci boppam biñ toogee far Yàlla dogal ñu yóbbuwaat Jomaay, maanaam 10 minutes yi jege ñu arrêté yóbbu ko. Kon xam nga keneen ki laa war a gis. Yàlla dogal bi keneen ki biñ ma koy indilaat, Jomaay dafa am keneen ku koy seetaat comme man, ku dendeeg man fare ma càmmoñ, man ma fare kooku ndeyjoor. Mais sama xarit biñ ma indil, Jomaay da ko bàyyi ci càmmoñam nii, man ak sama xarit bi ñu jàkkaarloo, kiy seet Jomaay jàkkaarloog Jomaay. Waaye Yàlla xam na ne bu dee 10 minutes lañ fa defaat, parce que defaat nañ fa lu ëpp 10 minutes sax, parce que kooku daa wax ak moom 5 minutes, 4 minutes et quelque la wax ak ba, waaye li ci ëpp yëpp man la Jomaay mujj waxalaat. Kon maanaam wax naa ak moom biñ ma ko indilee, waaye biñ ko indilaatee keneen ñu toogaat wax nañ. Ci laa ko doon wax sax waajooju, parce que waajooju dama ko yàgg a wane ne ko waroo bàyyi, parce que waa ji man bi muy dugg Pastef ay temps yu yàgg dama ko woon ne ku mel ne yow jarul ngay militer. Boobu man nekkuma sax waa Pastef, mais bi mu duggee Pastef Yàlla dafa dogal lépp lu mu daan yónnee, lépp lu mu daan yónnee ci Sénégal, loo xam ne ay don yu may Sénégal comme jamonoy Covid bi, sama loxo la ko doon teg. Wala bi muy may Pastef matériel agricole yi nga xam ne mooy VAP, vacances agricoles patriotiques, sama loxo la ko teg.
Sa loxo la ko doon jaar.
Man maa dem joxi ko, war koo jox Ousmane Sonko. Bis boobu fekkuma fa Ousmane Sonko, Jomaay moo ñëw réceptionné mbir mi. Ca laa jël sama téléphone ne nii waa ji Sonko nekk fi de, Jomaay. Est-ce que xam nga ci làmmiñu waajooj laa njëkk a dégg Jomaay Sonko. Bis boobu lii la woon, mooy VAP 2020, mooy lii.
Ci waxu waa ji nag dafa am lu bari loo xamante ne feeñ na ci.
Man la Jomaay di
Muy au delà machines yi liñ ci mën a jëfandikoo, transfert de technologie bu mu ciy xalaat. Moo tax waa ji moom xaw ma fan lay depuis quand la nekk PDS, waaye discours bi may dégg nii, waaw, li may dégg muy direeku di ñëw, foog naa ne Pastef lay mujjee. Xam naa daal saaray Pastef daal tari tari na ko ba mu mokk rumbax, waaye jàng na ko ba mu mokk rumbax te mu ngi koy tari.
Li nga xam ne mooy.
Léegi bis bii la Yàlla dafa dogal man dégg ko boobu bi ñu ma waxee, dama ne leen carrément, bi may joxe ma dama ne leen carrément kii dafa teg lii sama loxo, bokkuma ak yéen parti, waaye ni ma gisee seen parti di def mooy Sama gisinu àdduna ni ma ko gisee. Def discours bu am solo. Discours bi impressionné ko ba mu yëkkati kàddu yi seede ko ci sama jëmm.
Sa jëmm ji.
Kon li mu doon wax ne ba fa muy mujj Pastef lay mujj, effectivement loolu la Yàlla mujj dogal. Mais waa ji nga xam ne nag moo ma joxoon matériel bii, moom ci boppam bi ñu toogee, xam nga moom ñëwoon na Sénégal, Sonko indi ko, mooy bi Sonko nekkee maire yi nangam.
D'accord ça.
Sonko yéex koo gis. Mu mujj ñibbiwaat ak yooyu. Ndekete ci Jomaay mi la ko Jomaay wax ci jotaay boobu ne ko c'est pour te protéger.
D'accord.
Maanaam Sonko dafa mujjoon képp ku ko jege rek, Macky Sall day rëq sa ndigg wala ñu indil lay jafe-jafe ak yooyu. Mu ne ko li taxoon Sonko bëggu la woon a jamono boobu pour protéger la woon. Waa ji yegg si waat. Waa ji ci boppam ki ma lay wax nii, ginnaaw bi Jomaay faloo, bi ñuy doog a faloo, xamal na ma ne ñoom moom moo toog ak Cheikh Omar Diagne ak keneen, ñu wax Jomaay ne ko mën nga cee dox. Nee na biñ ko waxee Jomaay ne ko maanaam mën naa def jéego fi réew mi toll pour mu dox jàmm wala nangam ak nangam. Nee na biñ ko waxee Jomaay, Jomaay daa mel ni lu tiit ne bu ko defee kon Sonko danaan da koo wor. Ci nii lii ma lay wax, nit wax na ma ko, te ñoom ñoo bokkoon, ñoo dendee woon cellule, ñoo bokkoon cour bu ñuy toog, ñoo bokkoon di liir, ñoo bokkoon di def lépp. Léegi Jomaay moom ci boppam waxal nañu boppam ne moom moo woo Amadou Sall, Amadou Macky Sall bokk. Amadou Macky Sall, yaakaar nga ne da ngay tëb tëb rek woo ko mu dégg la comme lii.
J'ai personnellement, parce que j'étais en prison, vous étiez sous blocus.
Sous blocus.
J'ai pris la responsabilité, je vous en ai informé par la suite, de contacter son fils.
D'accord.
Maanaam jël naa responsabilité wax ko, après laa la koy doog a wax.
Ça très rapidement.
Kon teeru bàyyi soogi boobu buggaan doon wax wala leneen ak leneen, manees na koo njort. Waaye Sonko bi mu génnee daanaa la waxtaan am na, waxtaan nañ ba doon wax waxu aj élection. Ma ne leen loolu du xalaat, sama candidature du motif pour ñuy aji élection. Kon Sonko wax na la li xam li mu xalaat. Mais kii dafa wax, xam nga Jomaay dafa Barthélemy Dias Sonko foofu. Parce que Barthélemy Dias maa ngi ko dégg muy wax ne bi may dem yëgal naa ko Xalifa ak ne, mais yëgal nit yow, ñooñu duñ sa baay, duñ sa ndey, duñ sa nàngam. La nga dem di wax ak kee après, est-ce que waxtaan boobu foofu fa la yam? Jomaay, est-ce que waxtaan ci li yam ak kaso na mu mel? Man laaj naa démb, maak Ousmane Sarr ñoo toog ak Bayna Gueye, man laaj leen parce que man Yàlla dogal na dugguma kaso, mosuma dugg kaso, mosuma ko ragal nag. Waaw, yàgg naa cee préparé ba fi mu ne nii may toog ak yow, maa ngi ciy préparé wu. Te jàpp naa ne ak nii ma gis Jomaay di doxale nii, bis mën naa ñëw ma wax lu ëpp.
Yàlla na ci Yàlla mucc.
Ba mën a Yàlla dama ci, non, Yàlla dama ci Yàlla musal, mais maa ngi ci chaque fois, maa ngi ci luy tax loo xam ne à tout moment mën ngaa glisser. Amin, Yàlla ma ci Yàlla musal. Mais pour wax la ne bi ma leen laajee, nee nañ ma téléphone pour nga mën a jël nit woote demewut noonu. Xanaa ñu Farba nga Farba Ngom mise mbir mi. Léegi nag foofu ngay xamee ne moment bi Farba Ngom di yor téléphone, kon ndekete kon waa ji kon mënoon naa yor téléphone comme Farba Ngom ba mën a jékki-jékki woo doomu Macky Sall ak doomu Macky Sall ni mu inaccessible nga mën koo jote ci noonu. Kii muy sama xarit bii, am na sama beneen xarit boo xam ne ginnaaw bi la ñu sax def, ndax daanaka dañoo xawoon a xaw a am dik milliardaire la, même kii may wax it milliardaire la, kii nekkoon kaso moom it milliardaire la, mais keneen ki ma lay wax milliardaire la, ancien international. Jarul may yegg ci mbir yi. Mas naa wax ci benn live boobu man ak Moussa Bane, live Moussa Bane ak Tunkara bi kenn waxee daal li ma ne ko ah gaa yooyu jubuñu la moo jubuñu boobu mu gis ci boppam.
Très bien.
Woolu ma.
Oui, d'accord.
Bi ma demee toolam, bon naa sa laisse tomber parce que là day gën a leer, parce que juum naa ba ne tool. Loolu beneen révélation la woon bu doon kii, mais bon, baal ma ko, mënatuma continuer.
D'accord.
Mais mënoon naa ci indi loo xam ne doon nga gën a comprendre. Mais mënoon naa ne bërëbu liggéeyukaayam rek. Voilà.
D'accord, ça mi ngi noonu moo comme niñ ko waxee rek ci assemblée générale bi nga xam ne coalition Diomaye président doon na ko amal. Gis fa ay kàddu yoo xam ne président de la république moom daal dina ko yëkkati. Mu mel ni li ñu doon laam-laame naan ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko ak président fi mu nekk nii, mu mel ni nekk na loo xam ne dafa visible di divorce bi, mën nañ wax ni mën nañ koo acté. Mais très rapidement ça, xam naa dañuy génn ci boobu sujet, demaat ci beneen sujet. Démb ñu doon célébrer li nga xam ne mooy 8 mars, mooy journée internationale de la femme.
Ñu gis ne jigéen ñi démb am nañ ci taxawaay bu am solo. Première dame Absa Faye moom nag ñu gis ko fële ca Ziguinchor, mu daal dem seeti jigéen yi nga xam.